Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di yëgal ndaje mi nga xam ne julliti réewum Sénégal fas nañu ko yéenee amal samedi jii di ñëw, di tolloog la 7 ci weer wi ñu nekk, ca place de l'Obélisque, bu 10 heures jotee ba 14 heures. Ndaje mi lenn dong ko waral, mooy won àdduna sépp ñi nga xam ne dañuy saboote yonent Yàlla Muhammad, tàmbalee ko ci njiitu réewum France ak ku mbokkal gis-gis, ne kat yonent boobu moo ñu gënal suñu lépp. Ñu war a taxaw sol yére yu weex bu 10 heures jotee ba 14 heures, feeñal bëgg googu, feeñal cofeel googu. Ñoo ngi ciy woo julliti réew mi. Ndaje mu waay mën a wuy ji jotaay bu ñuy sagale yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne ab sagam du sàggeeku fii, du sàggeeku fañ jëm. Jotaay boobaa ci war a gën a rëy. Moo tax ñoo ngi ci am yaakaar, di leen ci xaar, di leen ci jox dig daje samedi jii di ñëw, insha Allahu taala, bu 10 heures jotee ba 14 heures ca place de l'Obélisque, bu ko kenn wuute.